Mbokk yi nga xam ne yéen a nuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara ci présentation bi seen mbokku Arona Cissé. Mbokk yi nag, tey ñi ngi fii nga xam ne moom moo di ci Daarul Xafoor. Daarul Xafoor nag di dëkkub jàmbaar ja Maam Saliou Fall. Tey ji nag ñu di ko fàttaliku ak ñaanal fi nga xam ne moom moo di ci dëkk bu tedd bi ci nisfu Chaabaan, maanaam 15 fan ci weeru Chaabaan. Tax na nag tey ñu ñëw teew si fii ngir taataan si ay kàddu ci bërëb bi. Biñ fi ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, dëkk bi macha Allah fekk nañ mu fees del, taalibe yi fenn fu nekk nit ñaa ngi fa jógee di ñëw di sàkku si barke ci dëkk bi di Daaru Xafoor. Fii ñuy waxee yéen, ñi ngi toog ci kanamu xalif bi di Serigne Assane Fall Modou Maam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ñaan Yàlla moo gën ko fa yàggal lool te dolli ko wér. Ñi ngi toog ak nag ki nga xam ne moo yor kàddoom di Serigne Abdou Lahad Fall moom Serigne Modou Maam Fall. Mu war ñoo dellu siwaatal ci taxawaayu bis bi ak subaak léegi naka lañ ko dundalee ak li nga xam ne it moo war a am ci programme bi ci bisub tey bi ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Daaru Xafoor.
Sëñ Arona Cissé, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci julli ci yonante bi tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di delloo njëkkal maam Cheikh Fall Lamp Baabul Muridiina, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu la ñuy ñaanal Sëñ Amdi Fall Modou Mbend suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ko ñaanal Sëñ Assane Fall mii ñu toog ci wetam te xalifa maam Sali Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. Di am mbégte ak kontante ci jataay bii ñu amal, di ko def ci ndigal Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim moo joxoon Serigne Saliou Fall bis mu di ko def weer wu nekk, bu weer masaana feeñ ñuy màggal, mu di ko màggal ci ndigal Serigne Touba. Bi demee ba ñaareelu xalifa maam Saliou, maam Serigne Modou Maam Fall di wayjuru Serigne Assane Modou Maam mi, mu yónni Serigne Abdou Ndakaaru rakkam ci sëñ Cheikhouna Serigne Fallou Mbacké. Serigne Fallou moo joxe bis bii, wax sëñ Abdou na ko Baye Saliou dafa war a am bis, kon nañ ko jàpp bi 15 fan ci baraxlu, mu dëppoo ak màggalu Daaru Musi, mu joxe ko muy 15 fan ci waar baraxlu. Sëñ Fallou wax ni rakk Cheikhul Khadim di maam Thierno Ibra Faati ak sëñ Saliou di rakk Cheikh Ibrahima Fall, ñoom du ñuy ñaar, kenn lañu, kon seen bis yi mën nañoo dëppoo. Mu dolli ci na màggalu Daaru Xafoor na ngeen xam ne bis bu nekk waxtu bu jotee Serigne Saliou Fall foofu lay fanaan ba fajar ànd koog yéen. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon loolu li mu tekki rek mooy képp ku fi ñëw war ngaa laabal sab xol di sàkk lu baax te xam ne ku ko fi ñëw wut ko fi danga ko fi am. Loolu sikk wut, ndax loolu Serigne Touba def na ko fi. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Màggal gi nag mi ngi nii, li nga xam ne mooy gën di farata ci màggal gi muy jàng alxuraanul karim, sikar tudd Yàlla, def ay salaatu ala nabi, def bernde, looy mooy màggal gi. Lépp loo xamante ne bii nag lu dëppoowut la ak lu sëriñ bi bëggut, ñu ngi ko fi aaye ci dëkk bi, ndax dëkk bi dëkk Sëriñ Touba la bokk. Ndax Sëriñ Touba moo joxe ndigal Sëriñ Saliou mu sanc dëkk bi, moo joxe ndigal sëñ Massamba ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu tudd ko. Sëñ Massamba ne daaru xafu daaru, sëñ Daam Abdourahmane Lo ne xafaru rahim. Kon lépp génnul ndigalu Sëriñ Touba, ñu ngi ko sanc 1919. Kon fii képp ku fi dikk ci bis bi, liñ lay ñaanal daal mooy ku fi ñëw ba jóge fi, Yàlla nga fi jële ak yokku, jële fi tuyaaba joo xam ni lépp loo bëgg muy bu dee ak wéradi la nga fi indi, suñu borom saafara ko. Bu dee ay aajo la muy soxla yoo xamante ni bii am nga ko indaale, suñu borom faj aajo yooyu. Te am nañ yaakaar ni képp ku fi dikk ak xol bu sell sàkk ko fi, danga ko fi jëlee. Loolu moom amuñ ci benn sikk sàkk. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, te xam ne daal ñëpp daal ñu ngi ci bis bi, dëkk baa ngi nii fees na daal di màggal. Kon képp ku fi ñëw ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla nga delluwaat ci alhamdulilah rabbil alamin.
Xiina allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun wallazina yuminuuna bimaa unzila ilayka ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun.
Qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri ghasiqin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafasati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Jàng Fatiha, Lixlaas, Falaq, Naas.
Ku baax ki nee nañ jàng Fatiha ak Lixlaas ak Falaq ak Naas.
Waaw, yéene ko Maam Saliou Fall.
Te yéene ko Maam Saliou Fall.
Ak mboolem njabootam gépp.
Moom njabootam gépp.
Waaw, ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Waaw.
Bismillah.
Ak lu ci sëñ bi bëgg a yéene rek.
Ak ne lu ci sëñ bi yéene rek.
Yéene rek, waaw.
Dina ko saa borom def.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman alhamdulillahi rabbil alamin am ittaxazu min dunihi awliya fallahu huwal waliyyu wa huwa yuhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Arrahmani rahim. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadirun. Maliki yawmi din. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yashaa'u inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yakadul barqu yaxtafu absaarahum kullama adaa lahum masaw fihi wa iza aslama alayhim qaamu. Walaw shaa Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absaarihim wa inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Ihdina siratal mustaqima. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in. Yakhluqu Allahu ma yashaa'u inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Siratal lazina an'amta alayhim ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw misliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Khayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Tabaraka allazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Sala wa sallama ala Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Man jahala al-qur'ana hina anzala min lawhihi fi yadi ruhi nazala. Sala wa sallama alayhim al-jamil wa kana li bi fadlihi haythu amil. Sala alayhima bi ali al-Mustafa wa sahbihi wa kulli man ala siwa. Sala wa sallama ala al-jami' khayri wa afdalu salati ma khayri salam alayhima kama afada bil kalam. Subhana rabbika rabbil izzati. Ko Borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Cheikh Mamadou Fadel moom Serigne Ndam Fall moom Maam Sali Fall Maam ci Ibrahima Fall, noo ngi lay nuyu. Nuyoo bi nag dafa bàyyi ko ci sa mag ju baax jii toog di Sëñ Abdou Fall mu Cheikh Momar Talla Fall mu Maam ci Ibrahima Fall Babul Mouridina, nga xam ne buñ la doon laaj ne la lan kan mooy yoonu Baye Fall, ne sëñ Mor Talla Fall rek mooy yoonu Baye Fall, mu jeex bu joxoon keneen. Lu tax mu doon yoonu Baye Fall? Borom Touba ko waajal, ndax borom Touba suñu Musaa ni diwa ko jur dana ana ku ko yar, da daan wax naa ku gën ku la yar gën. Soo ko waxee ba noppi day jël baaraam bu tedd ba rëkk ko ci dënn bu sell ba ni rabbi nii rabbi, man yàllaa ma yar mooy Ahmadou Khadim, rabbi rakki nii rumasaani raaki lii noonu xabla fa ay wasiini. Ke Sëñ Tuubaa yar nag sottande ko li ma def ci moom, kooka moo yar Sëriñ Momar Talla Fall. Sëñ Tuubaa mi yar Sëriñ Momar Talla Fall yàllaa ko yar. Ba loola amee nag ñi mu bokkal baay ñëpp yéene ko loolee, mu jël kilifteefam jébbal ko magam ju baax ja sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall jël njabootu Cheikh Fall gépp delloo ko sëñ Momar Talla Fall. Mboolem taaw yu mag yi yëpp que sëñ Momar Talla Fall lañ yaroo ba ci sa wajuru tedd wii sëñ Ndaam Fallu Maam Sali Fall. Am na bis ma ni sëñ Amdi Khady Fall bëggul sëñ Assane Fall jóge sëñ Mor Talla, mun ma déedéet, saa baay mag muy sëñ Moustapha Fall moo ma jox sëñ Mor Talla. Sëñ Moustapha Fall moo rungu mboolem taaw yi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñëpp teg ci loxo sëñ Momar Talla Fall ñu yaroo Xuru Mbàkke. Ku ca dem gor ya moo la yóbbu, ku ci jàngi moo la yóbbu, ku def ci tërbiya gi moo la fi desloo, muy ndigu sëñ Mor Talla Fall. Ka yàlla yar nag muy sëñ Tuubaa, ka mu yar muy sëñ Mor Talla moo yar njabootu Cheikh Fall gi. Moo tax kër Cheikh Fall goo dugg yaru sëñ Tuubaa nga fay fekk. Kon buñ la nee kan mooy yoonu Baay Fall ñëw sëñ Mor Talla rek, jox nañu ko cër boobu Fall. Kon nag sa mag ju baax ji moo lay nuyu ànd ak bokkam yii, sëñ Cheikh Fall a ngi nii, muy sëñ Cheikh Fatima Fall mu sëñ Assane. Bi mu ñëwit ànd naag doomam sëñ Assane Fall mu sëñ Amdi Nogay Fall. Bi waaye bi muy ñëw na dafa fekk seen rak di doomam ne fi di sëñ Modou Moustapha Fall mu sëñ Abdou Aziz Fall. Moom itam lii ma la wax ci lii moo nekk ci ñoom ñëpp. Gën nga mu ànd ak kee nga xam te ni sëb sëta sa dooma sa lépp muy maam Saliou Fall mu sëñ Cheikh Ngounda, nga xam te ne moom sëñ Abdou Sakkoora sëñ Mortala, waaw dégg nga. Waaye nag sëñ Ngunda Fall, sëñ Ngunda Fall Saliou muy Ngunda Debbo.
Bu ñu ñëwee ànd nag sëñ Moustapha mi itam la ma la ci waxan moo nekk ci ñëpp. Dama la noon maam ci Ibrahima Fall muy Serigne Touba, maam ci Ibrahima Fall géej la, géej boo tabbee ci biir géej bu dee ndox maa la yitteel foofa yem ak xuus yaa fa yem, waaye fu ko gën a xóot gën koo lëgg nga biir géej yaa fa yëggul. Te Cheikh Fall géej la, bu dee jën yaa la yitteel jën woo gis yaa fa yem, waaye wu ko ëpp fop gën koo réy nga biir géej. Li ma la wax ci sëñ Moustapha mii ne la fi ñu jaarale doomi soxna yi jaarale nañ ko fi, jàngal ko alquran ba mu bind bindaat ba koppar foor alquran muy jéego Baay Fall bu njëkk. Waaye looloo dal Baay Fall yi wër yëpp nag, moo ne ci yow ba ngay jàngale alxasaar nekk fa directeur di fa lépp, ba mu noppee nag ñu yóbbu ko teg ko ci loxo sëñ Saliou Mbacke moog doomi baayam yii ko wër yëpp, mu liggéey ba am ngërëmul sëñ Saliou. Te riddan wa rahmatan minallahi badi xayra mina dunya wa ma fiha jami. La dalan mag ña nag moo dal njobootuk maam Cheikh Fall gu ndaw gii. Ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm, te ñii ci seen ginnaaw di seeni doom sëñ Saliou Mbacke leen gërëm, te sëñ Saliou Mbacke gërëm nañu ko. Kon nag say doom, sa mag ak say doom ak bokki taalibe yi ñoom ñoo lay nuyu. Ahlul Quran bii nag nga xam ñoo jàng kaamil bi ñu jàng ba noppi, nga ni sëñ Moustapha Fall mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Morta mu sëñ Moustapha Fall jàngal ma xatmu bi, ñii ko indi doon ko jàng, jàng ko njàng mu sell wii. Sëñ bi ni na kat mi ngi leen sant di leen gërëm, ndax lii sëriñ bi ngeen ko indil moom seen maam Sëriñ Touba nanguwul benn téere di ab téere bu dul alxuraan képp moom la nangu. Ndax fi ne téere bii di nooru daare ni boo demee ci biir sëñ baa ngi naan man nanguwuma benn téere di téere bul alxuraan. Kitaabu rabbi, kitaabu rabbi innakal kitaab wa fiika xaala saalikal kitaab. Ndax ci yow képp la yàlla ni yow téere bi, alif laam mim saalikal kitaab. Ginnaaw yoon na yàlla yow téere bi, yow doo nga téere bi. Kon lu toll noonu ni sëriñ boobu bii ku ko indil njabootu maam Saliou Fall ci bisu maam Saliou Fall, sëñ Fallu ne na jël na ngërëm loolu ak cant gi ak ñaan gi teg ko ci loxol magam ji toog di sëñ Abdou Fall mu Cheikh Momar Talla Fall. Fall njëge xilaafa gi yàlla na yàgg ci say loxo te ànd ko tal ku wér. Ngërëmu sëñ Mor Talla loolee sëñ Tuubaa defal ci moom yal nañ ci tibb ba doyal, yàgg say rak ak say mag yi la jiitu, waaye na yàgg de ak doom yi njaboot gi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bu borom dëkk bii di Daaru Xafoor di maam Saliou Fall ci wàllu te xam nga sëñ Touba ci boppam moo jox ndigal bi maam Saliou gisee dëkk bi ba xam ne dëkk bu dëkku la, mu ne ko mën nga koo gor te def ko dëkkuwaay muy germa. 1922 maam Seynabou Ndiaye mi ko meññi mook Cheikh Ibra Fall ci la wàcc liggéey, ñu jaarale ko Daaru Xafoor, maam Saliou ñëw ñaanal ko. Sëñ Bamba moo joxe ndigal ne nañ ko denc ci guy texe ca Touba muy maam Seynabou Ndiaye, waaye fii la ko sëñ Saliou Fall teeroo. Xam nga bu njëkk mag ñi léegi la jamono soppiku, waaye buñ daan wutub dëkk nga xam ne dañ koy war a gor, ay armeel lañ daan njëkk a fàggu armeel, ndax fa ñuy waxtaanee rek yàlla mën na faa moom ak ruux. Te booba suuf mbay mi xew na xew goo xam ne nit ñi fonk ko, suufu jàmbur boo fa dencee sab néew wala nga jéem caa def leneen rek coow dana am. Mu ne kon dëkkuwaay bu mujj bi moom mooy suuf, moom mooy ay armeel. Kon da ngay njëkk a fàggu armeel. La ca des mooy nga fàggu ab teen, ndax booba ndox daa jafe te yombut, te daaru dafa bane. Mais maam tey ba bi mu ko waxee la ko wax sëñ Moussa mi wax ko léegi. Nekk ba ma joxee ndigal ma bënn ko, mu ne ko tey ba boo ko bënnee ma bënn la. Benn yoor yoor nee nañ ñu ñëw fekk maam toog. Mu ne ana nu ngeen def ak teen baa? Ñu ne ko mel ne ni ñu ngi jot tepp tepp, mooy fu commencé tooy amum ndox. Mu ne taxut ngeen jotum ndox de. Kayaa fi jinne sàng moo jël tànku ndeyjooram waaw benn tànk ba dexu Gàmbi ga la ko teg. Waaye bu subaa ci yoor ma xalab tànk ba ca àll ba ngeen amum ndox. Na ko maam waxee woon ci ëllëg sa ca yoor yoor, ña doon gas ak bagage yi doon gase bu ñu yeexoon sax wax dëgg yàlla dana leen lekk mëdd ñu far fa des, dañoo yuuxu ba bu ñu gaawutoon mar day taali. Wax ne bi ndox mi génnee ci loo xam ne bu amee mosuma koo dégg, ci fii laa ko mos a déggee, teen ba daa fees bay wal ci biti. Waaw, fees teen ba daa fees bay wal ci biti. Teen bi kiimaan bu ñu nag wane na ko. Bi sëñ Ndaam sama baay di dund 1900 2019 la nelaw, su ma juumul ci 19 ba ca njalbeen nga wala 18 ba ko jiitu.
Boobu maa ngi ci institut Al Sëñ Mourtala di jàngale. Dafa maa woo téléphone ne ma Cheikh Mouhamadou Fadal sama sëriñ, loolu la ma daan wooyee. Ma naa ma ne ma daaru day dañoo jaaxal fe ndox ma. Xam nga ndox mi taxul mu neex, waaye nee daa mel ne xolom lañ ca sotti. Fi ne daal kenn kenn mënu koo naan. Loolu jamonoy bàyyi naam Saaliwu la. Loo ci xam? Ma ne ko ah man kat Fall la nga ca xam laa, waaye man xaw ma ci dara lu loo ci xam. Nañ wàcce kaamil, muy kaamil bi ngeen jógee léegi. Bañ wàccee kaamil alquran ca la ndox ma melaat nam meloon. Ndox met daana dem bay génn ci biti di tuuru, waaye da jëf yàgg mu demaat ci biir ba kenn dootu ko gis. Teen beet wax nañu ne maam Sali wax ne guddi tam xarat muy li ñangeen yi taaje boon ak defi yëf, guddi googee ndoxu sam-sam ba ca Màkkatal Mukarram day jaaxal sama ndoxam bopp mii balaa dellu mbete bët set. Te sam-sam nga ca Màkka ku aji ko ne fekk amoo ca ndox mi dafa ngay amoo dara. Teen bii moo tax ñu sant Mbàkke noo mën a sant, guddi tam xarat da nga ñëw di sàkku si ndox mi. Su jàlleet arab dana albaraka lil mutabarrikin, kon nangoo sàkku barke yaay am barke. Gannaaw ndox mi xas nañu ba mélangé ak moom, bu dul tam xarat itam jëmmi baatin loola mu nga ca. Léegi la am ku ñëw di jooy jooy yu miti ne ma ndox ma laa bëgg, ba ma boole ko dongo mu dem duy ca ndox ma, lu ngeen saafaraw mu saafaraw. Waaw, kon dëkk bi dëkk bu dëkku la. Daaru Xafoor géet li ngeen wax sëñ Tuubaa ko tudde boppam, sëñ Massamba Mbacke ma rakkam ak sëñ Abdourahmane lu mu tudde sama baay la ne dem leen ne Saaliw dëkkam boobu tudde naa ko Daarul Xafoor, dëkk bu aji jéggalaa kon ji. Te defe naa ko dund ku ne ku la jéggal nga bëgg. Kon fii dëkkub jéggalukaay la. Maam Saliou wax nañ ne toog na fii am ñu jóge Ndakaaru mbooloo mu sakkan, benn benn jigéen sax nga ci ne bi ñëwee xerub taalibe ne am ku tibb suuf si mu xadami ko ne ana ku laal suuf see, yow ma laal yaa moom wax, waaye yow mi laalut mbir ma dalay jaaxal jóge la kaw. Ne mu ne dëkk boo xam ne boo ñëwee ne salaamaaleykum suuf sama naan maaleykum salaam, aaja joo am faju na, kon loo koy tibb du yóbbu ba ko fi bu ko yóbboo kooku delloowaat fi suuf si. Kon Daaru Xafoor dëkk la. Dëkkam ak Cheikh Ibra nag day mbir moo xam ne jenn jëmm lañ, du ñaar du ñu ñett, wax naa ko fee léegi. Soo ñëwee nuyu Cheikh Ibra Fall jóge daaru wala lu aju ci daaru naan la ana Saliou sama rakk ju baax je woo, kii ne ana Cheikh Ibra sama mag ju baax je woo, kenn lañu. Waaw, lii la laaj doon tegaat ci ay wax, bég nañ lool Arona.
Yéenay ànd ak nun ba tey rek, ñu ngi ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom mooy Daaru Xafoor. Niñ ko defee dem ci xalif bi Serigne Assane Fall, ginnaaw bu ñu fa jógee dem ci bayti bi jël lenn ci bërëb yi dem ci kër Cheikh Mahamadul Fadal jëwrinu Serigne bi. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Omar Bayo Fall moom sëñ Dame Fall Saliou mi nga xam ne Serigne Fadilu mi jëwrin ji dafa jëlaat lu aju ci liggéeyu communication bi, macha allah, dénkaat ko ko mu amal ci ay taxawaay yu am solo. Su ko defee moom it macha allah ni nga xam ne it noonu la ko mbooleem njaboot gi di dundalee rek noonu la koy dundalee fii ci këram ci Daaru Xafoor. Kon du ñu def lu dul rek bàyyi ko kàddu gi ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy nisfu Shaaban, di bis bu ñuy fàttaliku ak a ñaanal jàmbaar ja Maam Saliou Fall.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu yaakaar tey ak ëllëg mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbenda mi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Murid radiyallahu taala anhu mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanale tamit ak ziyaare Chérif Assane Fall xalifa maam Saliou Fall mi nga xam ne moom la ñuy xoolee maam Saliou, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Waaye nag di siyaare ak di sàkku ñaan ci Cheikh Mouhamadoul Fadal imaamu Daaru Xafoor xalifa sëñ Daam Saliou mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di sant lool nag ci taxawaayu média bi, di ko jaarale yow mii sunu jarbaat Arona, nga jàllale ñu ko ci mboole seen ci presse yëpp rek, moo xam buy bind la, moo xam buy wane la, moo xam buy wax di jaar la, moo xam internet la. Di la sant bu baax ci taxawaay bi ndax ñoo bokk liggéey bi ci tàmbali ba léegi. Xam nga ne xañ ne dénk nañ ma fànn googu, waaye yaa ngi ciy bay sawaar. Di jaarale nuyoo beeg siyaar bi yëpp nag ci sama mbokk daara Sëriñ Souhaïbou Fall moom Sëriñ Modou Aminta Fall mii toog, nga xam boo ko tuddee day mel ni tudd nga yoon wi yëpp. Donte fii ñu toog kilifa yu bëri nga fi, kilifa yu bëri jaar nañ. Di jëlaat sunu nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Alaaji Géey mii nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Abo, nekkal fi njabootu sëriñ Fallu. Te Arona màggal gi dañ ciy sant bu baax ak a siyaare Sëriñ Fallilu Mbakke di ko ñaanal bu baax, ndax buñ demee ba am nisfu Shahbaan ñu koy tudd di tudd Sëriñ Saliou Fall, mooma ci moom la jaaree. Moo ne ah rakk sëñ Touba ak rakk Cheikh Ibra Fall mën nañoo bokk bés bi. Kenn ku ci nekk am na neneen noo doon màggale. Kon sëñ Alaaji ñoo ngi siyaare bu baax sëriñ Abo moom Cheikh Amadou Fadal, ah di siyaare njaboot sëñ Touba gépp ak njaboot maam Cheikh Fall gépp ak seexi kër maam Cheikh Fall gépp ak seexi kër sëñ Touba yëpp, ndax fii ku ñëw jàll, ku ñëw jàll. Bés bi nag mooy nisfu Shahbaan di 15 fan ci baraxlu wi. Li mu làmboo dafa bëri. Xam naa damaa xamul ñi ma jiitu lu ñu wax, waaye ñaari sëñ Fallilu daanaka leeral bu baax, ndax day bésu jaamu yàlla, bés bu bëri tawféex, bés boo xam ne liñ ci digle lépp bëri na. Yàlla na amin, yàlla na yàlla xiir ci ñu di ko def. Liñ ciy jañ yàlla na ko sunu boroom sorile, liñ ciy xëcc yàlla na ko sunu boroom jegele. Waaye daal xam nañ ne bés la boo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ku tedd ki ci la feeñ, loolu rek dafa doyu màggal. Waaye xam nañ tamit ne baytul muqaddas bañ daan julli du fa jublu, bés ci bés bi lañ noppee di fa jublu, di jublu màkkatul mukarram ci néegu yàlla suñu borom ba muy kaabatullaahi. Waaye tam ñoo xam ne ñun waa Daaru Xafoor ci lañ am ndigal di màggal sunu maam ji tedd di maam Saliou Fall ci ndigalu sëñ Fallilu Mbàkke moom sëñ Tuubaa. Waaw, ren nag dafa am lu xaw a màndargawu lu ci dolleeku, mooy sunu mbokk waa tarixatul Laayeen dañoo am pas-pasu ñëw sikkar fi. Xam naa loolu day wane rek jokkoo ak bokkoo gi nga xam ne tarixa yi ñoo ngi koy def. Tubaab di ko wax dialogue interreligieux wala religieux, te diine di wax innamal mu'minina ixwatu fa aslihu bayna axawaykum. Ñeneen di ko wax it waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraxu, mu ne nañ bokk ngëpp ci buumu yàlla gi te bañ a teqali ko. Loolu màndarga la ci ñu ci sant yàlla bu wér, ndax bu ñu demee ba tey ci 2023 la fi mag ñi saxaloon muy wëy ba tey yeneen tarixa ñëw di ñu fekk ci di ñu siyaare ci bés bi, ci bés boo xam ne nag ba sub ci taarix ba sub lislaam la. Waaw, ndax lii ma la wax sànq moo tax muy bés boo xam ne lislaam gépp ko bokk, umma islaamique gépp ko bokk. Waaw, kon xam naa du jar ñuy guddal lool. Waaw, ñoo ngi sant daal bu baax a baax a baax. Bañ xëyee ba léegi gis ngeen ko, gan ñaa ngi fi, bernde yaa ngi fi, te nii lañ ko bëgg a jàppoo nag ba suba ak jàmm. Te loolu dara waralu ko lu seen maam ju tedd ji Cheikh Ibra Fall, seen maam ju tedd ji Sëñ Saliou Fall, seen maam ju tedd ji Serigne Touba. Ndax fii benn buntu kër la ci buntu kër Serigne Touba yi, ci ndigalu Serigne Touba ci 1920 lañ ko dëkkee. Moom ci boppam moo ci joxe ndigal, moom ci boppam moo yebalaat sëñ Massamba ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu ñëw tudd si dëkk bi. Moo tax ñu naan xunaa Daaru Xafoor, loolu la sëñ Massamba wax, sëñ Daam Abdourahmane doole ca Rahim, kërug njéggal ak yërmande. Sama baay ba daana wax ne bëri na lu ñuy sàkku ak di ko dox ci diine te ngir am jéggal ak yërmande rek a tax. Kon bu ñu amee dëkk boo xam noonu lañ ko tuddee, dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, mu mel ni kon daanaka li ñu waroon a wax daa mel ni wax nañ ko. Waaw, xam naa laltaaye nañ ko alxuraan nag ak bésu alxuraan, ñooñ alxuraan, neexal leen ci, bégal leen ci, jox leen ci teraanga. Ñun loolu la ñuy defee conférence des petits-fils. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy bàyyi xel boobu ba léegi ci dëkk bii di Daarul Xafoor. Tey ji yemook nisfu Chaabaan, maanaam 15 fan ci weeru Chaabaan, di bis bi ñuy fàttaliku maam Saliou Fall ak di ko ñaanal fii ci Daarul Xafoor, ci njiital xalif bi di Serigne Assane Fall Modou Maam ak mboolem njabootuk maam Saliou Fall gi ak mboolem njabootuk cheikh yi nga xam ne dañoo àndoon ak ku tedd ka maam Saliou Fall. Fi ñuy waxee yéen nag, ñu ngi fii ci kër Serigne Taïba Niang gi nekk ci Daarul Xafoor, ginnaaw bi nga xam ne jaar nañ ci xalifa bi Serigne Mbaye Niang. Ñi ngi toog ak Serigne Cheikh Niang, xalifa bi Serigne Modou Niang, moom Serigne Taïba Niang di jëwrin ci kër gi, di ko xam ne it macha allah liggéeyam ak taxawaayam ci biir kër Sëñ Taïba nekk na lu ñëpp ràññee. Ñu koy ñaanal bu baax suñu borom gën ko fa yàggal lool te dolli ko wér ak mbooleem ay rakkam. Ci wet gi mu feggoog Serigne Fallou Niang, xalifa Serigne Mbaye Niang, Moom it nekkoon kenn ci njabootuk Serigne Taïba, moom it mu toogee ab toogaayam ànd ak magam ju baax ji ak mboolem magi taalibe yi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Modou Niang de doon ko liggéeyal ba sëñ Modou xëy wuy ji boroomam, ñu ànd ak doomam ju baax ji di Serigne Cheikh Niang. Mën nañ cee wax sëñ Ablaye Mbaye mi ngi nee toog ak sëñ Bàcci Sarr, macha allah, ñoom it ñuy ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Di nuyu bu baax it sa Baye Moussa Diop mi nga xam ne moom it dëkkandoo sëriñ bi la, ñëw teew si fii tey ak mboolem taalibe yi nga xam ne yëpp ñi ngi teew si fii ci Daaru Xafoor ànd ak sëriñ bi màggal gi. Kon du ñu def lu dul rek jox sëriñ Cheikh Niang moom sëñ Modou kàddu gi rek, incha allah mu yëkkati ko ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokki site bi nga xamante ne ñooy senevision.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ci turu sunu wayjur yi nga xamante ne ñooy njabootuk sëñ Taïba Niang gi ne ci biir, muy sëriñ Mbay Niang mi xalifa bi ak sëriñ Mor Ndak ak mboolem njabootuk sëñ Taïba gu góor gi ak gu jigéen gi. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen delloo ab siyaar, di am ak cant ci seen ak teew fii ci bisub maam Saliou Fall bi nga xamante ne mooy nisfu Saxbaan. Maam Saliou nag rakki Cheikh Ibrahima, ku ko xamutit mooy rakki maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu bokk lépp, moom mu doonoon léppam. Xam ne dëkk dañoo wax ne dëkk bu Sëriñ Touba sanc, Cheikh Ibrahima Fall gor ko, Sëriñ Saliou la fa yabal lépp lu fa mën a dindi, lu fa mat a dindi, lu fa bokk rek Sëriñ Saliou dindi loolee. Waaw, mu doonoon koo xamante ne nag kenn la woon. Bis bii nag di bisam. Bis bi it wax nañ ne daanoon ko màggal weer wu ne, waaye nag bi Sëriñ Fallu ñëwee moo ko soppar ñi def ko ci nisfu Saxbaan. Wax ne bisub sëñ Cerno, bisub maam Saliou Fall bi ak maam Cerno Birahim mi nga xam ne mooy rakki borom daaru, mooy rakki Sëriñ Tuubaa di borom daaru, ak maam Saliou mi rakki Cheikh Ibra, bokk war nañoo mën a bokk bis ba tax mu boole bis bi. Waaw, Sëriñ Saliou nag kenn la woon koo xamante ne jàmbaar la woon, ndax dañoo wax ne bi ku tedd ki feeñ, wax nañ ne moom ci boppam dañoo wax ne daanaka moo ko gis tegtal ko Cheikh Ibra. Ndax wax nañ ne buñ ma sama am na mag mu ma wax ne ma bi nga xamante ne maam Seynabou Ndiaye ne na fi, daanan wax ne maam Seynabou Ndiaye ji nga xamante ne maanaam fu nu gis nit rek dañ koy yéene ab safaan wala leneen leneen, xam ne daanan wax soxna si ne ko moom de ndeysaan moom day ñaari doom la am ak te daanaka ñoom dañoo wéradi xel, ndax kee moom day dem, ki ci des day mel ni day daanu ay kii. Fekk na booba leerug Sëriñ Tuubaa gi mooy rogalaat ci ñoom. Waaye booba wax nañ ne ba bay xabban ka mais dëkkoon forage di bokkoon ci magi sëñ Moussa Kay, waaw, nettali na ma, maa toog mu nettali ko, mu ne maam Seynabou Ndiaye de ba nga xamante ne nit ñaa ngi koy xaxar ak leen lu ne di ko wax, nee ñëw na ba ci teen bi nga xamante ne fi la jeeg gi roote ak mboolee ak mbooloo mi. Nee na mu wut ca gat banti daaw ya nga xamante ne xam ne boo ko joxoon xale bu ndaw sax bu ko dammee mu damm. Nee na gàcc na ko ci teen bi pour dindi tuuma, waaye fekk na booba moom daray tuuma topp ko. Waaye nag nit ñi nga xamante ne xamuñu dara ñooñu rek la doon wan mbir ma. Waaye mu gàcc bant ya ca kaw teen ba wax ne liggéey bii may liggéey, bu fekkente ne liggéey li ci seen kër way jur wii naruma andi ndam lu ñëpp bokk, naa namm ci biir teen bi. Nee na bant ba mu ko gàccee ci biir teen bi dafa mel ni maanaam banti weñ yoo teg ci kaw. Kon nga xam ne booba moom gis na la muy liggéey. Sëriñ Saliou wax nañ ne buñ mësaa tëdd ba guddi, leerug sëriñ bi day rogalaat ci moom. Bu xëyee na maam Cheikh ne ko sa waa ji da ñëwoon na fi biig. Nee na am bis ba mu ko waxee maam Cheikh, maam Cheikh na ko bu fi ñëwatee na nga ci dëpp, na nga wut dara dëpp tànk bi. Mu ne ko koo xamante ne buy ñëw daanaka tànk bi doo ko gis, kooku nooy dëppe tànk bi. Waaye ba ñuy dox di dox ba mujj gi am bis Sëriñ Saliou ne maam Cheikh, kii ma gis day su ma sañoon nga dem gëstu ji ko topp ko, ndax ëllëg si biir bëgguma caa jiitu mag di topp rak, te su ma sañoon foo jëm maay topp ci sa gannaaw. Waaw, neen ca la Cheikh Ibra Fall nag laxasaayu génn. Sëriñ Saliou ne fi moom it ne ci liggéeyub Cheikh Ibra, nekk ci ndigalal magam, fu ko Cheikh Ibra yebal mu dem fa, lu mu ko def loo mu def ko, ba ni mu sanc Daarul Xafoor gii. Daarul Xafoor gii wax nañ ne bi mu koy sanc ci ay jafe-jafe rek la ko sanc woon, ndax boobu fii suñu bokki sàmm yi bari nañ fi, te booba bëgguñu ab seex boo xamante ne wala borom mbooloo moo xamante ne day ñëw ci yéen di fa indi ay dongo, ndax ay dongo ak i sàmm daanaka déggoowuñu. Waaw, fi la ne mu ne fi ci ay jafe-jafe lool ba yàlla dogal booba root yi daanan def ne daanan dëkk yi nu wër yëpp fu ne rooti nañ fa, ba dëkk bii nga xamante ne mooy dala ci suñu bokki pël yi daanan fa rooti, dongo yi di fa dem. Neen buñ fa demee dongo yi pël yi duñ leen dañ leen di duma wala ñu leen di def ay yoo xamante ne rek bokku ci. Ba maam Saliou am sababu bënn lu teen fii ci Daarul Xafoor.
Bi mu tàmbalee teen bi di ko bënn, teen bi am ay jafe-jafe ci gàttal rek ne bari na histoire. Waaye bi nga xamante ne dem na ba sëñ Taïba ñëw daan ne ko ah man day Faal boo ma joxoon teen bi ma bënn ko. Nee na Sëriñ Saliou ne ko ah sa coono bi na la wàcc war ma, koo ko wax mu war a nangu. Kon teen baa ngoog soo ko bënnee ma bënn la. Waaw, ca la sëñ Taïba defee ay mbiram ba sunu borom ndox ma ñëw. Waaw, Sëriñ Saliou bég ca lool, jaboot ak Sëriñ Saliou bég ci. Sëriñ Saliou dem na ba ne ko sëriñ, mu ne ko Faal, mu ne ko yaay sama taaw. Daan ne sama yaram bii de sama sëñ Saliou dem na ba fëgg loxo bi, daan ne sama loxo bii de ku ko dagg deret sëñ Taïba ay génn, deret sëñ Taïba ku ko dagg deret sëñ Saliou Fall ay génn. Kon ñoom fa nu àndee sori na. Fekk sa lu jiitu sababa mu ànd ak Sëriñ Saliou ci Cheikh Ibra la newoon ba laq fay ngërëm. Waaye ba mu ñëwee ci Sëriñ Saliou it da ko fab rek da ko dan di ko xoole Cheikh Ibra ànd ak moom ba Sëriñ Saliou foo tuddee sëñ Taïba ne foo tuddee sëñ Saliou ne Sëriñ Taïba. Mu doonoon nag jàmbaar yoo xamante ne rek amutoon benn gis-gis lu dul maanaam bëgg-bëggu Sëriñ Saliou. Borom bis bii nag Arona dafay koo xamante ne moom borom baatin la, ndax sëñ Saliou dafay koo xamante ne ñu bari xamuñu ko, waaye wàllu baatin ak fees dell mi ngi yem ci moom. Ndax léegi rek la ñuy waxtaane fii, boo seetloo daanaka Sëriñ Moussa Ka way na kilifa yu bari, yoonu murit ku mu fi wayut amut. Waaye Sëriñ Saliou bi mu fi ñëwee fi moom ci taalibe ga ak nangoo toppe gi, bi mu dikkee wax ko ne ko dama laa bëgg a way, Sëriñ Saliou daf ko ne Moussa bu ma way. Waaw, Moussa bu ma way. Fekk Cheikh Moussa Ka booba andi na daa ak xalima am baxru yu mu bëggoon a way ci sëñ Moussa Ka, waaye boobee Sëriñ Saliou ne ko ba ma way. La taxit mu ne ko bu ma way, bëggutoon ba ñutoon mu way ko, waaye booba dafa daa gisoon xam ne Cheikh Ibrahima ngi fi, te bu wayee Cheikh Ibra rek way na ko, ndax Cheikh Ibrahima sëñ Saliou, sëñ Saliou way Cheikh Ibra, kon du nu ñaar kenn lañ. Kon bisam bii nag ah bokki taalibe yëpp ñëw nañ, njabootu sëñ Taïba gi it nga xamante ne ñooy bras droit Sëriñ Saliou ñëpp a ngi fi, bokki taalibe yeeg góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ñëw nañ. Kon daal ñi ngi ñaan ci darajey bis bii li ci diw yiw yàlla na ko Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall boole ak darajey Maam Saliou, may nu teew ko at yu baree bari, yokku taw feex, yokku xéewal yi, ba taalibe bu ne loo bëgg boo lëgee boo ko lambee sa wax daj ko ci. Ndax ab murit moom rawate ab Baay Faal moom am wërsëg rek ko jik, ndax ndigal loo gën daanu ci ndigal, te ku amut doo joxe, te su ko sañoon bu sëriñ bi wootee kenn du la ca man. Kon ñu ngi ñaanal donga yi, di ñaanal sëriñ bi ñu yàgg a jekku ndigal. Waaw, dépasse ak ndigal daal yàlla na nu jàppandi. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, ñu ngi tuub bu baax tey nuyu sëriñ bi di ko siyaare. Bu kàddoom jógee rek yóbbaale na sunu kàddu. Ah, te ni mu ko waxee léegi ci maam Saliou ak Cheikh Ibra rek noonu la demee. Su kàddoom xasee jóg rek sunu kàddu jóg na. Kon ñu soññi sunu mbokki taalibe yëpp ñu dégg ndigal loolu, ñu xam ne ginnaaw màggal gi weeru koor yi moo ci topp. Ah, ñu waajal ko te góorgóorlu ci bu baax. Kenn ku ne jàpp ne yaa ci war a man, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax te xam ne taalibe moom jëfe ndigal rek ko war, tey moytu tere yi. Ndigal li moom kenn waruñu koo soññi ñaari yoon, surtout weeru koor moom bu feeñee ñëpp yëgandoo ko. Te képp koo xam ne bu la neexee ak ndaa naan, bu la neexee nelaw ba 10 heures 11 heures nga yeewu sa yoon ci julli, ndékki dem sa yoon, war ngaa xam ne am na lu la may loola, am na leneen lum la tegal ci ginnaaw. Kon nan gën a góorgóorlu bu baax. Sëriñ bi yow yaa baax rek, ñu ngi ñaan suñu borom gën a guddal saw fan te wéral say cër. Ñun ñi ngi fas yéene àndeek yow ni sunu waajur wu tedd ànde woon ak sëñ Muudu magam ju baax ja, noonu lañ fas yéene àndeek yow rek. Ñu ñaan bokk taalibe yëpp ñu ñaanal nu rek lu nu musal ci cat akum ndog, ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne cat rek ma ta musulu, ndax li ma yéene woon ci sama dëkk bi catama ko xañ, muy ne ci sama dëkk bi di jàng ak di jàngale, te loola cat jiitu na ma ba mënuma ko. Kon ni ngeen nu ñaanal cat, ñu mucc ci cat. Ñu ngi koy ñaanal mboolem mbokki taalibe yi ñëpp, suñu borom musal nu cat, ñu xam ne ñun daal amunu xamunu mënunu, ci ginnaaw sëriñ bi rek lan ne, te loolu lan fas yéenee doxal insha allahu rabbi. Waaw, sëriñ bi ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, day kàddu yi ndigal. Sëñ Aaroona mi it ñu ngi koy sant bu baax, sunu jarbaata, waaye taalibe gi ak yaatal gi ak bëgg pas-pas beeg bëgg mbokk gi, loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, ndax amoon na sañ-sañu dox weneen doxin, waaye ni mu koy yombaleeg ni mu koy jàppandale ak taalibe rek la. Ginnaaw bokk gi da koo jël teg ko ne dundal lépp ci kaw taalibe, defe ko ni ko sëñ bi bëggee, te su ko fi yendaloo nit mu yendu fi. Kon loolu ñu ngi ko ci sant di ñaan suñu borom defal ko ak yëkkatiku te musal ko ci yëpp yu ñuy ragal. Sëñ Tuubaa ak Seex Faal ak Sëñ Tayba.
Mbooleem njaboot gi di ko amal ci njiital Serigne Assane Fall mi xalifa bi. Niñ koy defee ci bërëb yëpp nag, ñi ngi fii ci kër Serigne Abdou Sakor Fall moom sëñ Dame Fall moom maam Saliou.
Ci kër waajuram ñu fekk ko fi moom it, macha Allah, mu yor kaamil alxuraanul karim di dundal bis bi ci jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, waaye amal ay berne. Ñu fas yéene ko dékk suñu micro rek taataan ci ay kaddu ci bis bu am solo bi. Kon Cheikh Abdou Sakor, ginnaaw boo ñu dalalee, ñu ngi lay dalal incha Allah ci bis bi, yan kaddu nga ci yëkkati?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Arona Cissé, suñu jarba, suñu lépp, ñu lay nuyu di la siyaar baax ci bis bi sedd tell bi di bisu màggalu Daaru Xafoor. Tey sëñ Saliou Fall suñu maam amoon ci ndigalu Sëriñ Touba, tey ne woon ne bis bii nii lépp lu ci waaye diis rek attan na ko. Kon nag bi ñu xëyee ñu def ci comme ni nga ko sëriñ bi bëggee rek, jàng alxuraan, xasaayid Sëriñ Touba yi, salaat ala nabi, sikkar, def ko lépp addi sëñ Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima Fall magam ju baax ji. Bernde nit ñi tamit teral leen. Waaw, loolu daal la ñu bàyyee woon tey, loolu la ñu fas yéenee doxal saa su ne ci waxtu wu ne rek incha Allah ba keroog ñu koy wuy ji. Di sant ñëpp nag, mboolem koo xamante ni ñëw nañ ci màggal gi daal ñu ngi lay sant, la ñaanal jàmm, li nga fi fas suñ borom antul ko ci barke sëñ Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Da xam ne màggal gi moom ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndigalu Sëriñ Tuubaa nag jëfe rek, ndax moo ne woon maam Saliou Fall bu liggéey jumaay tàmbali xibla bu ne na am lu mu ko ci defal loo. Loolu maam Saliou nag loolu la daan màggal, weer wu ne loolu la daan màggal. At mi daan ko ñëw 12 weer. Mi mu demee ba jamono sëñ Fallou moo wëlbati màgg muy di 15 fan ci ni baro ni soobaan, mu dëpp ak Daaru Muxti ne rakk Seex Ibra ak rakk sëñ Tuubaa mën nañoo bokk bis. Loolu tax ñu koy dàkk ci bis bii. Daal ne bis bii de maam Saliou Fall dafiy nekk ak yéen ba bët set. Kon nag nañ jot na tey jii nii maam Saliou mi ngi ci dëkk bi, kon ñu rafetaay toogaay yi nekk ci lu neex Yàlla. Bu ko defee bu ñu gisee mu mën a bég. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal réew mi Yàlla def ci jàmm ak salaam, ji yar ci barke Seexul Xadiim. Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér ak mboolem ay rakkam, ak sëriñ Amdi Modou Mbène mi xalifa général de Baye Fall, ak sëñ Assane mi nga xam ne mooy xalifa maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, ak sëñ Fall mi nga xam ne tey mooy suñu taawu baay, di ko ñaanal bu baax moo tey mu yàgg fi te wér, moo doon jiite kaamil njàngum alxuraan mi incha Allah. Jërë ngeen jëf.